Jéem a yàq sa der. Kiy ñëw di la complot dafa yaakaar ni que bu ko defee di nga am looy ñàkk. Loolu mu yaakaar ni que yow da nga koy ñàkk. Man loolu jaraluma yàq sama ngor, jaral na ma ma teggi ko teg na le. C'est-à-dire bu fekkee ni que nekk membre gouvernement bi, nekk ministre moo tax ñu ak ay activité politique yu may def moo tax ñu may sosal di ma jiiñ, man nangu naa ñàkk loolu, mais ba pare wane ni que liñ may jiiñ amul.
Mais monsieur le ministre, da nga ni da ngeen nekk ak seen ay, kenn du jaare ci président, kenn du jaare ci yow pour yàqal président, da ngeen nekk ak seen ay nawle. Mais yéen ñu neen la, parce que yow coow boobu bi mu amee, Amadou Ba nga ci doon tuumaal, moom nga doon jiiñ ñi moo ko doon manigancé, kon affaire bi génnul woon yéen ci seen biir.
Absolument. Waaw. Mais absolument, man musuma dellu gannaaw ci loolu, parce que li ma jàpp mooy est que man yor naa ministère comme yeneen ministre, comme moom ni mu yore woon ministère. Man lu am ci sama ministère, je suis responsable, te dara mënu faa am lu ma yëgul. Donc lu mel noonu mënul génne, mënuñu wax ni que parce que génnu fa, mënuñu wax ni que lii ci ministère bii la génne, mu am ministre, am secrétaire général, am directeur de cabinet, am ñu ñuy tudd. Ñooñu amul kenn ku ci mën a génn ni li ñuy wax nii amul, te ñun ñëpp ñu xam ni que li ñuy wax nii amul. Donc yëf yi noonu la tëddee. Donc du lu ma luxus, du lu ma man, du ma jiiñ. C'est-à-dire bii mooy juróom-ñeenteelu at may toog ci sa émission, musuma wax lu ñu weddi. Bu may wax dara damay am firnde, du ma sos, du ma jiiñ, parce que sama ngëm-ngëm la.
Waaw, mais xam nga ministère bi ak ministre bi am na différence.
Déedéet.
Pourquoi nga accuser directement le ministre alors que moom ay démembrement am leneen ak leneen?
Déedéet, démembrement yooyu yëpp ci benn nit lay jublu.
Waaw.
C'est-à-dire démembrement yooyu buñ xëyee suba ba ngoon jot ni ñuy liggéeyee, ministre bi moo koy wax. Nee naa la damaa yor juróom benni at ministère comme moom, xam am ay démembrement, am ay direction, xam na lay doxe, am ci sa responsabilité appliquer politique u président de la République. Bon, jàpp naa ni moom tom moom ci boppam toog na fii wax ni que malentendu la, comme que yóbbu nañ ko ci malentendu. Ñi jiite Prodac ñoom nee nañ xaalis boobu la ñuy liggéeyee. Bon, mën nañ ko dugal ci perte profit politique, mais tooñ nañ ma, parce que ku ma ci warul woon a yàpp yàpp jéem na ma ci yàpp, ku xalaatul woon, parce que xaalis balaa nga koy mën a jël ñu dénk la ko, xaalis boo gisul mënoo ko jël.
D'accord. D'accord.
Ndax am na nag lu ma def man, waaw si bokk na ci li ma gën a forger ci politique, parce que loolu niñ ko mbëbëte woon waruma ci woon a dund ci politique.
Waay.
C'est-à-dire c'était un coup qui était monté et xam naa lu tax ñu def ko. Li ci ëpp njariñ mooy non.
Lu tax ñu def ko? Génne la ci gouvernement bi?
Non, pas génn ma.
Gën na sori loolu.
Non, c'est-à-dire il faut nga comprendre.
Lu tax ñu def ko laa wax.
Moom laa lay expliquer.
Waaw.
Il faut nga comprendre ci contexte politique. Xam nga man mooy li nga wax sànq, da nga jàpp ni que dama amoon engagement. Du question am engagement, responsabilité, rôle booy jouer la. Buñ dellu see ci équipe bi, attaquant buñ ko dugalee pour muy dugal la. Du pour mu passe passe bu rafet, du pour mu dóor bal bi ci poto bi, du pour mu duut affaire yooyu. Non, buñ la nee yaay neuf bi, da nga war a dugal, loolu la ñuy xaar ci yow. Donc man président mënuma nommer ministre de la jeunesse am, un poste qui est éminemment politique, ba pare suñuy adversaire politique di ko attaquer te doo répondre.
Alors donc su ma la déggee nga ni éminemment politique, loolu mooy seen péché donc, parce que ministère de la jeunesse waroon na am beneen taxawaay nag budul rek politique politicienne.
Waaw.
Politique politique.
Non, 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 non,
Est-ce que bu fekkonte ni taxawaay bi ministre de la jeunesse tax war a taxaw taxawoon na ko, kon dinañ taxaw ba tey di wax ay emploi des jeunes wala jafe-jafe yooyu wala problème yooyu?
non.
Est-ce que ni nga ko jëlee yow, est-ce que du loolu moo indi problème bi nga xam ne tey askan bi ñu ngi koy dund ci manque d'emploi ñeel ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi?
Ah. Non, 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 mënul nekk loolu. Gis nga gouvernement, poste ministre yëpp, poste ministère yëpp, c'est éminemment politique, c'est des postes politiques, du leneen. Léegi ñu toftal ci yow ay non, c'est-à-dire président buy nommer gouvernement di nommer ministre transport aérien, du jël ingénieur aviation civile bi gën a aay ci Sénégal mu nommer ko.
Non, ban sens nga bëgg a jox politique bi? Ban sens politique bi?
Du tëddeewul noonu, ki mu gën a wóolu la. Poste politique mooy maanaam poste boo xam ne boo koy tànn 80% yi kóolute la, 20% mooy compétence.
Teguñu la fa parce que yaa mën ci ñooñu, dañ la fa teg parce que waa ji sénégalais yi fal pour mu doxal gis-gisam, daf laa wóolu pour yow nga jàppale ko mu doxal gis-gisam.
Ok, loolu leer na.
Loolu mooy poste politique bi. Donc loolu bokkul nag ak dara problème yi ñuy dund nii.
Développement.
Problème mu emploi liñ ciy dund, mais jafe-jafe la boo xam ne ñun ñëpp chaque jour fi lañ ko fekk, ca bu ñuy dem dinañ fi bàyyi ay problème emploi. Li am solo mooy ñu xool bi ñu ñëw liñ fi fekk ak bi ñuy dem ak fi ñu toll nii, lan moo fi am, ndax jéego am na ci wala jéego amu ci. Man loolu nangu naa ñu discuter ci, parce que am na lu ma ci xam, parce que benn moment wax dëgg yàlla dénkoon na ma politique d'emploi am.
D'accord. D'accord, xam naa dinañ am occasion bi. Mais ndax mën nga wax ni xeex boobu nga xam ni dafa am ñu la ko doon suxlu, te nga am koo ci tuddoon muy Amadou Ba, ndax jàpp nga ni am nga ndam ci kawam bi nga xamee ni génn na ci gouvernement bi moom itam? Ndax ay yooni yoon gaar waale nga ko, wax nga ni taxawaayam wóorul, wax nga nangam nangam, tout le temps yaa ngi doon wax lu jëm ci loolu. Ndax tey jàpp nga ni am nga victoire ci départ am?
Non, tey moom mënoon nañ def émission ba pare ci xëy na duñ ko tudd, duñ tudd Amadou Ba, parce que jàpp naa ni du ay question ndam bokk ci gouvernement wala génn ci gouvernement. Man bu ma la waxee gis-gis bi ma ci am, xëy na sax dina la jaaxal. Man jàpp naa ni Macky Sall sax décidé wul ci kuy bokk ci gouvernement.
Ah bon?
Wallahi, man li ma gëm sama bopp, yàlla mooy joxe, moom ci boppam joxewul, parce que chaque jour ma gis moom ku mu bëgg a nommer ca du ko nommer.
Ok.
Est-ce que comprendre nga?
Ok.
C'est-à-dire yëf yi am na fooy egg ci ay responsabilités, di nga gi am beneen jàngat. Ñu bari dañuy wax ca xamuñu. Ma ni chaque jour man ma gis koo xam ne président bi day rafetlu liggéeyam, bëgg na non kii il faut ñu utal ko dara, mais nga gis bu mercredi bi après weer bee jeudi bee. Njàngat li mooy yàlla moo décidé gul mu jot. Léegi man mënu may dund loolu ak nit ba pare après di yaakaar ne moo yor sama wërsëg wala moo may jox. Yàlla bu waxee ni que damay génn ci gouvernement, mais de ala kulli yàlla damay ciy génn.
D'accord. Alors d'accord.
Même moom bu bëggee mënuma cee téye.
D'accord.
Man loolu laa gëm.
Ok, léegi am na léegi loo junj nga ni ñu taxaw wax ci. Muy wàllu emploi des jeunes wala par exemple lu jëm ci seen non.
Non, boo bëggee ñu eggale ci xeex bi nga ma doon wax, xëy na dina tax après ñu mën a dugg ci pratiquement ci actualité bi.
Ok, allez-y. Allez-y, d'accord. D'accord, allez-y.
Man li ma jàpp mooy dañoo génn ci ay élection. Gis nga bi président di defar liste législative yi, kenn xamul woon sax kan mooy jiite Dakar. Xëy nañ titré ñu ni Maïmouna Ndoye Seck. Amadou Ba ñëw fekk ma conseil des ministres, ma toog ak Maïmouna Ndoye Seck. Li may wax nii moom mën na ko firme, mu félicité ko ni ko ah félicitation, yow yaay jiite liste bi Dakar. Ma tourné ni ko non, mais du moom, loolu ay intox la, est-ce que du yow? Mu taxawaat. Donc moom ci boppam xamul woon ni mooy jiite liste bi. Li may wax nii ci télé lay wax. Donc gis nga élection yooyu bi ñu ci dugg, ñëpp daan ni ministre Dakar yi buñ pertee dañ leen di dàq. Man dong lañ génne woon ci loo boobu. Ñu toog une semaine campagne ñu, c'est-à-dire fii Dakar nit ñemew fi woon sol.
Non, loolu Macky Sall ci boppam moo ko wax, moo ni bu ngeen perte dama leen di dàq.
Waaw, mais man bi ñuy rapporté loolu, man boole wuñ ma woon ci ministre Dakar yi.
Loolu moom moo ko wax. Ok. Ok.
Man boole wuñ ma ci woon, ñëpp lañ lim ba mu des man. Bokk ma ci woon, te yàlla rek a tax bokk ma ci woon. Man mosuñu ma dugal ci affaire yooyu.
Parce que du problème mu da nga amul base politique, est-ce que du problème boobu la?
Mais dinañ ci ñëw.
Non, est-ce que du problème boobu duñ la ci mën a boole aussi? Parce que fu ñuy waxee ay Amadou Ba wax Maïmouna Ndoye Seck Médina mën na tax, wala Amadou Ba Parcelles mën na tax, keneen ak keneen.
Non. Mais campagne bi yàlla def na, mais yàlla def na ni que campagne boobu ñu jiitaloon ci samay loxo la mujj.
Est-ce que du loolu aussi moo tax? Waaw. Ok.
Donc man xëccoowuma.
Ok.
Bi loolu amee, man maa dem woo ko ni ko wool ñëpp, na ñëpp dugal seen loxo, jàppaleel ñëpp ñu campagne, mën nañ gagner.
Ok. Ok.
Ma am benn xarit bu taxaw ci télé bi ni bu fi kenn génn, ku fi génn dinañ la créer ay problème. Ñëpp toog seen kër une semaine. Barthélémy Dias daan ni ku dem Grand Yoff campagne fa di nga xam. Ñu toog une semaine Dakar, nit ñemewu fi sol mbubbu Benno Bokk Yaakaar. Man dama tukki woon, ñu woo ma, laajuma dërëmu kenn, sama alal laa jël, ñoom ñëpp laay jël seede, ma tugg yanu campagne bi man ak Youssou Ndour.
Ay xeer dàqe leen fa.
Waaw, lu nekk dàq ñu ay xeer jaasi taxaw, mais
Ay xeer ak oui, c'est ça, oui, c'est ça, dàqe leen fa.
yàlla sedd na ni que ñun ñoo campagne. Après ñun ñëpp ñu ànd bañ paree, mais am ñu dem def point de presse naan maay borom Dakar ak ay maay kii. Peut-être wax ji ma wax après loolu xëy.
Xëy na moo suscité. Parce que bu dee mbooloo nag, wax dëgg Yàlla, kenn ëpp ñu mbooloo Dakar de. Ci li ci kanam ni dinañ ko wane. Parce que nit ñi, affaire yi doo Man Mame Mbaye, kenn ëpp ma mbooloo Dakar.
Kenn ëpp ñu mbooloo, yow ngay wax wala benn bokk?
Gis nga bi opposition bi ne Dakar dañ koy perte, amu fi benn responsable politique bu ñame dajale 20 personnes.
Mame Mbaye, je pense que géntuloo.
Mais géntuma de. Li may wax Ma ni li may wax.
Kenn ëpp la mbooloo Dakar nga wax. Yow. Fan ci Ndakaaru, fan?
Li may wax, firnde bi ñuy lancé Sénégal 2035 fii rond-point Ngor la woon, ça fait 25 mètres, ça fait à peu près 250 mètres. Dakar ba mu daj, à part président Macky Sall, amul ku fi mës a dajale nit ñu ñu toll. Te pourtant dañ ko def, woowuñu suñu mbokk, ay nit yu ñu jëflanteel ci wàllu politique la. Mais mosuñu ko bàqoo parce que man dama jàpp ni que du loo xam ni, parce que nit ñi gënoo leen. Dañ la teg pour que ngay ànd ak ay nit di def.
D'accord.
Gis nga loolu.
Loolu moo la jay ba nga ni da ngay nekk maire Dakar.
Mais jayuma.
Loolu moo la jay ba nga ni da ngay nekk candidat.